Li xew tey à travers la presse, man dama gis ni fitna la boo xam ne dafay ñëw dal ci askanu Sénégal. Yàlla dafa def ñun la nattu ñu di ñoo xam ne dañuy seet pour nu war a alerter kenn bu war a sàcc, bu waree attaquer ab kër, mu dégg ni am na ay xaj yu taxaw, li muy njëkk a def mooy naka lay fexe ba mu neutraliser xaj yi, parce que xaj moom mooy monter garde. Sama confrères yi duñ ma weddi, dañuy naan par excellence nous sommes les chiens de garde. Donc loolu moo tax ku bëgg a jot waa kër gi, il faut nga neutraliser xaj yi. Ah, tey gis naa, xaw ma démb, benn communiqué bi nga xam ne ministère de la Justice def na ko, mu ni site internet yu bari yi wax nañu ni am na benn mesure bi frappé ay magistrats ba nu changé leen. Waaye bi ma xoolee presse bi démb ak tey, gisuma fenn fi ñu ne jàpp nañu benn journaliste. Li ma gis nu wax ko mooy ils sont trompés de bonne foi, nu rectifier wala ñu ne prochainement na ngeen ñu jege. Li waral tey ñu daje fii, dañuy waxal Pape Ndiaye. Pape Ndiaye dañ koy dugal dans le même cadre. Nañu ne lii ngeen def, wax ngeen erreur wala li ngeen def méngoowul ak dëgg, lii mooy dëgg bi, ñu yem fa. Dans un état normal noonu la war a demee. Mais dafa am li Sénégalais yi di fàtte souvent. Dama leen ni saa yu mbootaayu defkatu ñaawteef jëlee ab réew, li ñuy njëkk def mooy dañuy jënd képp koo xam ne borom kàddu nga, dañuy jéem a xoqatal wala am fu ñu ko képp koo xam ne xalaat ne dañu lay déglu. Bu loolu amulee, lenn moo ci nekk mooy ñu fexe ba dugal la ca kaso yi. Man def naa 20 atu journalisme, masunu ma convoqué, wala boog benn yoon lañ ma convoqué section de recherche. Keroog Pape Ndiaye moo yendu foofu ak man. 9 heures lañ ma convoqué, 14 heures ñu ne ma demal sa yoon. Tey dañ ma convoqué, je suis sous contrôle judiciaire, ne nañ ma sax bu ci wax. Dan ma contrôle, dan ma auditionné, ñu laaj ma lépp lu ma laaj, ma tegal leen ko, ñu ne ma ñibbil sa kër. Ma génn dem ba ci mbedd bi, ñu ne procureur ne na ngeen jàpp. Ci loolu laa nekk ba tey. Mais parenthèse la pour wax leen ni bu ñu yeggee ci jamono ju mel noonu, képp kuy wax dëgg, sa place du fenn lu dul ñu dugal la ci kaso yi, sa place du fenn lu dul ñu teg la fitna, sa place du fenn lu dul ñu fitnaal say mbokk, fitnaal say àndandoo. Ci loolu la ñu nekk tey. Bu ñu nangu woon ñoom lu ñu bëgg, parce que li ñu leen njëkk wax mooy xalaatal sa bopp. Bu ñu nangu woon lu ñu bëgg, ñun dañu toog fii ci tribune bi, jox nañ ñu proposé nañu li ngeen xalaatoon. Mais dañu xalaat ni bu askan nekkee, nit ñi amuñu lu ñu lekk, nit ñi amuñu fu ñu fajoo, nit ñi amuñu fu ñu jëm, yow buñ la joxoon ay milliards it, yaa ngi ci danger, parce que mun loo nekk ci ay milliards, say dëkkandoo amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Loolu danger la. Léegi ñi ñu tax a daje fii tey mooy Pape Ndiaye ak Thioro Mandela. Man duñu ay gan ci man, dama leen a xam, surtout Pape Ndiaye dama ko xam, parce que yonent bi dafa ne buñ leen newoon sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga nit, da fekk bokk na nga tukki ak moom. Tukki naa ak Pape Ndiaye bu ñuy xeex ci dossier boo fa fayot, ñoo àndoon, ma xam kan mooy Pape Ndiaye. Mais muy Pape Ndiaye, muy Pape Alé Niang mi fi jiitu, muy ñu bari ñu nekk fii ci plateau bi, waa Kër Ñàkk Jàmm dañu am benn projet boo xam ne moom la ñu togg. Dañu teg ab liste, ñu ni il faut que ñu noq Sonko, ngeen baal ma kàddu gi, ci kaso bi. Mais balaa ñoo yegg si moom, dafa am ay nit ñoo xam ne il faut ñu neutraliser leen. Loolu la ñu wax, ñu def ko seen réunion, ñu def ko ay réunion yi réunion. Man maa nekkoon tête de liste, parce que xam naa précipitation moo taxoon Pape Alé jiitu ma ci liste bi. Man maa nekkoon tête de liste. Liste boobu Pape Ndiaye mu ngi ci, ay Thioro Mandela, ay Moustapha Diop mi, Pape Sané, ñoom ñëpp ñu ngi ci liste bi. Donc la moindre occasion, yaa xam sax wax nga dëgg, parce que dañuy wër sax ne kan moo mën a porter plainte contre Babacar Touré, kan moo bëgg a porter plainte contre diw. Fa la ñu toll tey.
Kulli xam il faut que ñu jàpp ñu benn par benn, dugal ñu ci kaso yi. Ñi nga xam ne xalaat nañ ne am nañu lu tuuti lu ñu retenir contre ñoom, ñu dugal leen ci kaso bi ba faaw. Thioro Mandela, gis naa ko ajuma ji, ñu ñoo yendoondoo cave bu tribunal. Bi muy dugg ci cave bi, prisonniers yi ñëpp a jóg, ñu ne lii lan la, parce que pour mu mën a dox sax problème la. Ñu mu mais lu muy tourné yëpp, bu ma gisee daf ma ne na ñu muñ. Kaddu boobu la ma Thioro dënk man. Vendredi maa ngi moom ñoo yendoondoo ci cave bi, parce que man bi ñu ma jàppee, yóbbuñ ma fenn, dañ ma yóbbu cave ba commissariat central, cave ba commissariat central. Loolu lañ ma def ba keroog ñu may bàyyi. Thioro keroog li mu ma dënk mooy nanu muñ, lii yëpp dafay jeex. Parce que su ma xalaatee Thioro, ma xool Pape Ndiaye, gisuma ñaar ñooñu lenn loo xam ne mën nañu constituer ab danger. Parce que kaso, lu tax ñu indi ko, c'est pour prémunir, c'est pour protéger ab société contre nit koo xam ne dafay lor société, wala ñu protéger société contre nit ki. Ñaar yooyu yëpp fekkul ci ñooñu. Mais nag fa ma commencé kàddu bi, dama leen nii: bu fekkee ne ñu ngi song kër, ñu ne nañu neutraliser xaj bi, c'est que waa kër gi lañ ci ciblé. À côté de Thioro Mandela, keroog bi ñu koy yóbbu dalawaat ko, parce que dañu ko génnewoon pour audition, ñu ngi yóbbuwaat ñaari jigéen. Occasion la pour man ma gërëm it ñaari jigéen ñu ma amal taxawaay fii ci Walfadjri, muy Ouleye Mané ak Fatmata Kidé. Ouleye Mané ak Fatmata Kidé, 7 heures lañ may indil ndékki te croissant ak lu ndékki neexee, xalaat leen ko, dañ ma koy indil man ak 17 personnes, 17, 17 doomi aadama yoo xam ne dama fa tase ak ñoom, ñoo ñu dundal pendant tout ce temps bi ñu nekkee ci kaso bi. Opportunité la pour man ma gërëm leen, remercier leen bu baax. Mais it occasion la it ma wax leen ni bu ñu songee xaj bi pour mu noppi, bu ñu song xaj bi pour mu dee, ñu song xaj bi pour mu neutraliser, c'est pour ñu attaquer waa kër gi. Waxtu wii ñu nekk, Thioro keroog bu muy dem, bokk na ci li mu gën a xalaat ñaari jigéen. Kenn ki Khadija Diallo la tudd. Luñ ko tuddee mooy waxu cocktail molotov bi ngeen di dégg. Dañ koo téye, fitnaat ko, da ko waxal da nga cee bokk wala ñu jël sa doom, ñu nangu sa doom. Ñu jël doomam ba mu d'accord ne leen d'accord, dama cee bokk. Booba ak léegi mu ngi ci kaso bi. Beneen histoire, beneen jigéen, ma dala ko njukkal. Man contrôle judiciaire laa nekk, mën naa génn fi ñu jëlaat moo yóbbu ma, amul problème, mais na askan wi mucc. Beneen jigéen, Awa Diop la tudd, madame Biteye. Ñu ngi wax manque de solidarité dans la presse. Journaliste dafa war a nekk ci wetu askanam. Saa yu askan jaaxle, journaliste moo ko war a wax fi nga war a teg sa tànk, li nga war a moytu, alerte la. Loolu mooy suñu liggéey. Dama yéemu barki démb bi ma gisee ay journaliste bind benn jigéen ñu tuddee ko ni moom moo nekk ci wàllum cocktail molotov. Ñu ne leen jigéen boobu dafa jël 4 millions financé ko pour mu jënd essence ak jox ak loolu. Jàpp leen ni ay kàcc la, jàpp leen ni ñu bind loolu dañuy fenn, jàpp leen ni ñu bind loolu dañ leen bindloo. Awa Diop la tudd, madame Biteye. Jour yi ma def cave, man jour yi ma def cave, bés bu ne jigéen boobu mooy jënd sandwich ak ay lekk indil ko xale yi ñu jàpp ci wàllu cocktail molotov, parce que ay booy yi nekk ci koñam la. Booy yi ne ko madame Biteye, madame Biteye mu ngi am ay 60 ans, 55, 60 ans, du xale. Ñu ne ko madame Biteye, ñu ne ko waaw. Xale yi ne ko yow yaa ngi ci liste bi, parce que bi ñu jàppee ñu ñuy laaj yow yaay kan. Mu ne leen Yàlla baax na. Alxamis dañ ko ko wax, aljuma mu dellu siwaat ak ay sandwich may ko xale yi, parce que am na xale yoo xam ne Touba lañ dëkk, am na xale yoo xam ne ci mbedd bi lañ leen nekk, am na xale yoo xam ne seeni parents xamuñu fu ñu nekk.
Donc ñun ñu fa nekkee lañ leen jox lu ñu am, ñu bokk ko ak ñoom. Madame Biteye ne leen Yàlla baax na. Samedi bi dañu nekkoon week-end, xam nga week-end bu gudd la woon ak lundi 1er mai mu nekk férié. Ñun ñu nekk ci retour de parquet. Lundi, mardi bi dañoo xëy gis madame Biteye ànd ak jigéenu prisonnière di dugg. Dañoo yéemu si Yàlla, parce que keroog bu mu ñëwee ci àjjuma ji di indi sandwich, bu muy ñibbi ci yoon bi lañ ko jàpp, dugal ko moom it ci kaso bi, boole ko ci ñi doon defar bombe pour cocktail Molotov. Foofu la réew mi toll. Donc jàpp leen ni yéen kenn ku ne tey ku fi jógee fii sax mën nga dem ba ci biir ñu ne demoon nga ci rassemblement bu Walfadjri. Donc yow it kaay, parce que nuyoo nga Babacar Touré wala xamante nga ak Babacar Touré. Man nag suba bu ma boolee ak waa cocktail Molotov, bu leen dara jaaxal, parce que bi ñu ma defeeree retour de parquet, 8 jours yi ma def seen loxo yëpp, man ak terroriste yooyu ñu xale yooyu ñu tuddee terroriste, mag ñoom ñoo daan tëgg, ñooy yeewu, ñooy yendu bés bu ne. Maa ne man ak samay xarit ñoo jàpp ci xale yooyu pour ñu am ci lu ñu lekk pendant 8 jours. Donc suba bu ñu leen ne Babacar Touré bokk na ci terroriste yi parce que xam na xale yi, bu leen dara jaaxal. Sénégal foofu la ñu toll. Ku toog nga ne da nga jàpp sa njàmbur, sama yoon nekku si, wallaahi da nga xamul luy ñëw, parce que xale yii di liggéey ak man Kéwoulo xam nañu ba ci am nañ ñoo xam ne damay surveiller li ñuy liggéey ba kenn bu defee erreur boo xam ne manque de vigilance la, ña ca bokk ci chaîne de commandement bi yëpp laay xëy ma dàq leen, ma ne dana ngeen toog une semaine seen kër te duma leen ko fay pour ñu sentir ko. Donc bu fekkee ne am na ku naan dafay moytu leen, ku ñu wax ci journaliste yi moytu leen, dafa fekk nekkuloo ci liste bi. Non, moytu, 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 gars yi dugal la. Man ñu ma xam Walfadjri, Oustaz Assane mu ngi fii, plusieurs fois daf may woo ne ma gars yi émission, ma ne leen non, baal leen ma. Ñëpp buñ ma wooyee ne ma kaay ñu éclairé benn affaire, ma ne non, dem ma. Sama waa bureau mun nañu seede, 8 mois teguma sama tànk Kéwoulo, ma toog sama kër. Mais ala kulli xaal, waa kër ñàkk jàmm dañ ma def ci liste, kenn mënul mucc ci ñoom. Donc bu yeboo ñu moytu, bu yeboo ngeen bàyyi si xel, bu yeboo kenn ku ne na waajal boppam. 4000 francs, 4000 francs. Madame Biteye nee nañ dafa xam xale yi, 4500 la yónnee keneen ki, keneen ki yónnee na ko 10 500. Mu ne dama yónnee 10 500, ginaar lay jaay, commerçant la suñu kon Malika. Dama doon jënd ginaar boobu Korité bi. Ki ma jox 4000 francs, tailleur la, dama ko doon fay. Lii moo waral tey Awa Diop mu ñu bugg a présenté comme financier terrorisme. Lii moo waral mu nekk ci kaso bi, ngeen jàpp loolu. Jërëjëf, baal leen ma ak.